Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, ku ne xam na ne Sénégal dafa war a jàkkaarloo ak Égypte muy match retour. Yaakaar naa fir yëpp rëcc na, yaakaar naa nit ñëpp tiit nañ. Li bokk nañ ci li gën a yokk tax ñu seet si la grande voyante muy Soxna Zeyda Ka. Mbokk yi, kii toog, lu mu la wax takkal, lu mu la wax jàppal, muy borom xam-xam boo xamante ni bàyyam wàlliw la. Boo xoolee match aller bi, junjoon na ko, waxoon ci ay mbir ne li Sénégal lay foog du demee noonu, mais match retour bi ci lañ nekk. Lii moo tax tey ñu ñëw seet si ko, muy lu urgence. Danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg ñaan Yàlla. Mais laata loolu, dañuy bàyyi Zeyda mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Zeyda, ñoo ngi lay ziar.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal jàmm. Alaaji dégg di ziar waa MPROD TV nga xam ne àdduna bi, askan bi yëpp yéen lañ bàyyi xel, yéen lañ jox loxo. Lépp loo xam ne mi ngi xew Sénégal di nekk histoire bu vrai bu te muy dëgg, te lépp loo xamante rek événement la, alhamdulilah, Yàlla dogal na am ngeen ci cër. Moo tax boo leen ñëwaatee fii sama kër, damay sawar lool pour wax leen bisimilah.
Zeyda, tey danañ waxtaanee lu bëri, danañ waxtaanee football bi, ndax ku ne xam na ne ñett ñi bokk nañ ci ñi Sénégal yi gën a ragal. Ki ci njëkk mooy Mohamed Salah di joueur Égypte. Ka ca topp moom mooy Gabaski di deuxième gardien bi. Ka ca toppaat mooy Mohamed Moustapha bi nekk Turquie. Ñii yaakaar naa bu ñu leen najoon rek ndam mën naa am. Loolu lépp danañ dugg ci waxtaan. Mais Zeyda, dafa am lu jommal yow ci Sénégal lay muy seet am na. Ku ne xam ne gisaane am na, mais dafa am xeetu seet gu la Yàlla may goo xamante ni mu nekk seet gu doy waar, nekk seet goo xamante ni seet gu yéeme la, muy seetu ndox mi. Tey ndox mi laa bëgg nga xuus ci, andi ci ay leeral ba ñu bëree bëri naan Zeyda Ka, bu fekkee ne da ngay tabax kër wala da ngay tukki, lu mu mënti doon, soo ko xool lu mu la ci wax rek Yàlla dogal loolee. Laataa ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy marché bi.
Waaw, macha Allah, kontaan naa trop ci question bi nga ma laaj. Duma dañ di ci tontu, ndax saa su nekk am ñu dolleeku ci ñi la xamoon. Nekkul chaque jour rek ñi la doon xool ñoo lay xoolaat. Looloo tax wax waxaat du bari wax, dafa di lu fi lëndëm lu nekk dañ koy leeral. Te Yàlla dogal na boole nañu ci ñi nga xam ne dëgg-dëgg ku am soxla dang ñuy xalaat. Waaye Yàlla dogal na tamit football bi nit ñi réeree ci lu bari. Ku ne xam na ne alxuraan ak leer la, te leer la goo xam ne am lépp loo ci ñaan rek Yàlla mën na la koo may. Te ñi ŋànkoon Coupe d'Afrique bi di ay kilifa, ma xam leen bu baax a baax a baax, doon jëflanteeg ñoom bu baax a baax a baax. Daf maa leer ne ñi ngi ŋànk Sénégal ba léegi bàyyiwuñu ko. Kon nañuy wéy di rafetal suñuy yaakaar, waaye nañu xam ne dëgg-dëgg fas yii nii may def, su mënoon a nekk jour bu nekk takk ko ci ndiggam. Ah, dëgg-dëgg li ñuy wax de, lépp lu ñuy uti de, dégg nga, bu fekkee benn la, ñañ koy jëflanteeg ñooy ñàkk, ñoom ñoo koy am.
Fas yi ci lan lay dox?
Waaw, fas yi ci li muy dox, mbaalum xëccoo dina ciy dox. Nga saf nit ñi far fossu daf ciy dox. Ndax nit bu la soppul doo am ca la mu yor. Lépp looy wut rek ci nit la nekk. Kon nit ko bu la soppee, Yàlla dina dogal la ngay wut ca moom mu am ta mu yomb la. Ndax dama naan nit mën na di jëflanteeg yow, nga war a am ci moom, mu am ci yow, mu jéppi la. Waaw, Yàlla dogal na nag fas yi, macha Allah, dafa ànd ak ay jat, jat yi ñu ngi ko tibbee ci alxuraan. Ndax man lépp lu may def rek ci leeru alxuraan la ma ko Yàlla mayee. Waaye dama naan képp koo xam ne kilifa nga, di jëflanteeg nit ñi ci baatin mu baax nag laa wax de. Ndax bëri na baatin bi ñu ciy defante. Waaw, ñooñu moom damaa defe ne dañoo am jot. Waaw, ndax tey liggéey bi nekk ci àddina bi du Sénégal kese. Parce que ñun du Sénégal kese ñuy soxla. Monde entier dañ may woo. Képp koo xam ne Yàlla dogal na sa soxla war a fajoo ci man, di nga ma gis, di nga ma dégg, te dinañ jëflante ci kàttanu Yàlla. Moo tax daal affaire football bi dama ciy leeral rek, ndax baaxe nit ñi lu baax dara nekku ci. Wow ma kenn nag, ndax dama naan ko ñëpp sëkkatoo nga jeex. Waaye mag bu raxasoo ba set, sukk ci bool bu ndaw, dessin bool bi taxul de, pooju ginaar bi ci biir moo tax mag ma sukk ci suuf. Looloo waral ñi ma mag di ma seet si, ñi ma ëpp maanaam ay at di ma seet si, ñi nga xam ne maa leen mag wala ma ñu mag ma di ma seet si. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Dinaa dugg ba tey ci dëgg-dëgg football bi, parce que ñett ñi ma la tuddal nii war nañ ci xuus leeral ci, mooy Gabaski, Mohamed Salah ak Mohamed Moustapha. Ñii bokk nañ ci ñi yóbbu sama fit, te su ma sañoon waruñoo dugal. Mais Zeyda, leget gi ak ndox mi ci wàllum seet.
Waaw, leget gi ak ndox mi ci wàllum seet, lépp loo gis rek Yow Alaaji dégg cin rusuta togg dara. Waaw, kon seet mënumaa ñàkk gis dara. Man lépp lu taxaw sama kanam dama koy gis. Loolu Yàlla dogal na loolu. Dégg nga, moo waral ndox mi. Ndox dafa bokk ci lépp. Boo juddoo moom lañ lay njëkkee laal, massage sa yaram, raxas ba mu set. Sooy génn àdduna moom lañ lay mujjee. Te Yàlla dogal na sangum saabu rek la nit ñi gis muy zahir bi. Mais nit war na jël ndox moo xam ne am na la ca gannaaw ndox ma, nga jël ko di ko raay sa yaram ngir nga mucc. Waaw, moo tax daal ndox moom sama base la ci lépp loo xamante ni dama ciy def, ba ci samay garab, samay saabu, samay diw bopp. Ndox ma day ànd ak ndoxu zam-zam, ànd ak ñaan, am ay mocc yoo xam ne ni lu ñu Yàlla may la. Kon kenn du leeral lépp, ndax ku leeral sa lépp daal di jeexal. Te boo jeexalee moom pëng moo ci topp. Waaw.
Dégg naa jabar sax bala cee nit a dugg daf ko war a seet, waaye jëkkër tamit bala cee nit a dugg daf koy seet, parce que góor ñi am nañ fulla di xollu jigéen ñi, mais jigéen ñi ci boppam ñoom ñoo dul xollu seeni jëkkër.
Dëgg la, waaye Alaaji dégg, ñaari dàll yu ëppante kenn du ko sol. Kuy gor ku ne war nga rus sax sol lu nuroowul. Kon lépp looy xool rek war nga xool ba xam méngoo naag sa biddiw wala seeni yëf ànd na. Loolu c'est obligatoire. Parce que boo ko deful tamit di nga dem ba ci biir am ay njàqare, am ay jaxasoo yoo xam ne doo xam foo koy waxee. Moo tax jabar dañ koy seet, jëkkër dañ koy seet. Pourtant léegi nii ñëpp ay xoollu. Muy jëkkër muy jabar, ñëpp dañuy xoollu. Waaye nag dañoo war a xam ne tamit jigéen ju nekk am na ku mu war a gunge ba fenn mu yem fa. Am na ñoo xam ne dañuy suul seen jëkkër mbaa mu suul leen. Am na ñoo xam ne dinañ sëy ñaari yoon tas. Am ñoo xam ne dinañ sëy ñetti yoon tas. Macha Allah, soxna si yonent bi, Ndey Xadija, sëyoon na ñaari yoon avant muy gis yonent bi. Dégg nga, kon sëy tas du gàcce. Ñàkk sëy tey topp góor ñi mooy gàcce. Ndax am na waliyu Yàlla bu mag bu waxoon jamono dana ñëw, fitna gu rëy indi ñëw. Ñu ne ko luy indi fitna bi, mu ne jeeg bu toll ci sëy te bañ a sëy tey fitnaal góor ñi. Waaw, kon loolu yal nañu ci Yàlla musal. Ku toll ci sëy na seet ku mu méngool mu sëy ak moom. Ndax dërëm ak dërëmay ànd, ni ko olof di waxee. Noonu rek la demee.
Noonu rek la ñu fi demee. Mais Zeyda, dama gis ci biir kër gi am fi benn magasin boo xamante ni gis naa fi ay butéel yu ñu bind ay xeeti saafara, gis naa fi ay cuuraay, gis naa fi lu mel ne ay diw, te fii lépp loo fi gis rek baatin la. Est-ce que mën nga ñoo décortiquer li nga xamante ni moo nekk ci boutique bi?
Macha Allah, man lépp luy bien-être, surtout jigéen. Damay liggéeyal góor, mais jigéen ñi ñoo ëpp. Parce que jigéen ñi ñoom ñooy lépp. Jigéen ñooy base àdduna bi. Jigéen mooy ëmb, mooy wasin. Jigéen moom mooy téye kër en main. Loolu Yàlla dogal na ko ci ñun. Lépp loo xam ne bien-être jigéen la ak góor, ndax impuissance sexuelle bi dama ciy yëngu. Góor ñi nga xam ne seen yaram yi dafay sec, di didim, di wow, di xasan, dama ciy yëngu. Ñi seen karaw yi di dagg, di ruus, dama ciy yëngu. Dégg nga, ba ci saabu bi nga xam ne daf lay faj, aar la ci cat ak làmmiñ, ba pare defar sa yaram. Cuuraayu seytaane bu njëkk saxaar su naqari lañ xamoon. Waaw, léegi nag dama ko transformé, cuuraay bu neex booy respirer mu neex, en même temps mu lay aar. Moom lay liggéey. Day dem un peu partout, Canada, France, États-Unis, fu nekk. Wax dëgg Yàlla, dañ ma fay taxaw, alhamdulilah ci loolu.
Ba tey ci impuissance sexuelle bi nga wax, muy feebar bi nga xamante ni tawat la bu dal góor ñi. Góor ñi bu ñu doon 80%, yaakaar naa 80 wala 60 yëpp daanaka dañoo kii. Léegi nag nit ko am jafe-jafe kattan, secret yooyu tamit nekk na secret yu doy waar yoo xamante ni ci néew kattan rek lay dox. Takk sa soxna, bégal ko, mu bég, nga bég.
Waaw, macha Allah, loolu tamit am nañ ci ay secret yu doy waar, alhamdulilah ci loolu. Am nañ ci ay résultats, macha Allah, am nañ ci ay trondo. Loolu dama naan sax wax waxaat ko comme ni ma la koy waxee rek. Saa su nekk rek am na ñoo xam ne dañuy dolleeku ci ñi lay xool. Looloo waral ñu koy wax di ko répété, te lu sonal askan wi la. Waaye dañ ciy yëngu bu baax. Damay leeral tamit ne soo ko judduwaalewul, dinaa ko faj ci kàttanu Yàlla. Mais soo ko judduwaalee, dama lay ñaanal nga mën ko muñ. Te wax dëgg Yàlla, ñu bari ñu ngi may woo di ma apprécier ci baat boobu ma leen ñaanal, ndaxte ñoom tamit ci société bi lañ bokk. Sénégalais lu ci ëpp dafay stigmatiser koo xam ne xam na soxlaam. Dégg nga, moo tax daal nañuy bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo wéradi te bëgg a wér te xamuñu fan la ñuy taxaw.
Zeyda, wàllum cangaay Nekk loo xamante ni cangat lu jafe la, cangat lu naqaree man la. Mais da nga cee yor cangat goo xamante ni cangatug dond la, nga dond ko ci sa maam yi, ndax ku ne Zeyda ka xam ne askan wi nga bokk baax na, waaye say maam tamit ay wàlliw lañ. La sa maam yi nekkoon daan samp chef d'état yi, daan samp chef de canton yi, waaye buur yi, buur daawul nangoo dem ca xare te ñëwul ci sa maam mu samp ko. Xeeti gàllaaj yooyu nag Yàlla dénk la ci yu bëree bëri yoo xamante ni surtout xeeti sangat. Tey mën nga ñoo ñëwal ci sangat yi, nga nañu lu mel ne ay siru dunya, lu mel ne yenn xeeti sangat yi nga xamante ni bu ko nit ki laalee te ñu xamee woon ko say maam te Yàlla def ko ci yow, Yàlla defar àdduna.
Waaw, macha Allah, loolu moom fekk ngeen ko fi. Surtout sangat gi nga xam ne ni moom ngay wax ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo, daan ko ut ci samay maam ak ci samay waajur yu góor. Macha Allah, loolu tettal yi ñu ngi ko fi téye. Dégg nga, jaar-jaaru sangat yi ñu ngi ko fi téye. Mbir yi nga xam ne moom lay ànd ak bépp tettal ñu ngi ko fi téye. Chaque jour rek damay wax, dama naan, xam nga, chaque jour ma ne la man Zeyda teguma benn jigéen bët. Man góor ñi laa teg bët. Waaw, gannaaw ba ma leen tegee bët ba pare, dinaa leen yedd, sànni leen ci ñaari baat. Ndax maa mën a nokkas ak maa mën a togg. Dégg nga, buuxante beeg coow li ca pëndub teen ba. Gaañu amul baat la.
Coow la ca pëndub teen ba.
Coow la ca pëndub teen ba, gaañu amul baat la. Yaa may dimbali ci olof yooyu carrément. Parce que dama naan bërigo bu fees dell danaan tegg teggaaral. Bërigo bu fees danaan dégg déggaaral. Waaye bërigo boo xam ne tuuti ndox la def ak ay xeer, coow la day bari lool. Nañ wàññi coow li tey jëf. Application yi dafa manqué. Sénégal fii ku ne xam na ne am nañ xam-xam, mais scientifique yi ñoo fi xaw a manqué. Littéraire yi ñoo bari, waxkat yi.
Théorie sans pratique.
Théorie sans pratiquer dafa bari trop. Nañ wàññi loolu tuuti ndax réew mi gën a dox. Waaw, ndax ñu ngi ñaan, ñu ngi jëf, ñu ngi def, macha Allah, mais góor ñi nañ wàññi defante beeg ŋàññante bi ci biir internet bi, dafa ñaaw.
Jigéen ñi tamit des fois ñu am xeeti maladie yoo xamante ni daf leen di faral di dal, muy infection. Mais wàllu infection tamit, Zeyda, dégg naa da nga ciy faj faj mu doy waar moo xamante ni ay mbir la nekk tawat joo xamante ni muy infection, day dal góor ñi, day dal jigéen ñi, mais Yàlla dénk na la ci xeeti xam-xam boo xamante ni mën nga cee dimbali jaam ñi ba mu dañ ci ñoom ba mu set wicc.
Waaw, Yàlla dogal na, macha Allah, man sama faj dafa ànd ak conseiller, surtout jigéen dafa war a am hygiène. Jigéen dafa war a toppatoo boppam carrément. Yaa ngi dégg, sooy toppatoo sa bopp ñu di la faj ci wàllu infection, parce que ñëpp lay dal. Infection, mën naa ne majeure partie jigéen ñëpp des fois seen feebar la. Am na ci ñoo xam ne sax gaaw a allergie dara daf leen koy def. Changer ay comme programme, comme maillot yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy jiital. Nga daan sol genre tubéy bi, xëy changer ko, loolu mën na la ko indil. Waaw, ak changer douche comme ni nga koy waxee. Waaw kay, moo tax nag infection ñu bëri dañ ciy réere mbir. Am na ci ñoo xam ne infection fu salte lañ koy yóbbu. Boo waxee infection rek ñu ne xëy na dafa bëri ay partenaire. Partenaire mooy dafa bëri góor ñu muy nekkal. Fekk du loolu. Maanaam fibrome bu ndaw dinay def jigéen infection. Ñàkk a toog ci maanaam béréb bu set, douche bu set dinay def jigéen infection. Yooyu yëpp buñ ci conseillé, buñ ci waxtaanee ba pare, dinañ la fajal sa infection, dindil la bépp xasanu booy def. Yaa ngi dégg, conseillé la tamit ci naka ngay jokkoo ak sa borom kër. Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ko ci ñun, macha Allah, ñu ngi ciy faj di ci am résultat bu baax a baax.
Mais Zeyda, sa maam ñi yàgg jëflante ak moom xam nañ ne wëñu faalaay bokkoon na ci li nga xamante ni ngànnaayam la. Fu mu daan tukki ci réew yi ak fu mu masaan di dem, da daan yóbbaale wëñu faalaay. Tey ma fekk la nga tiim wëñu faalaay, ma ne la wëñu faalaay jël ci dara nga wane ko ci émission bi. Tey wëñu faalaay yi mën nga ñoo wax tey loo ci liggéey, lan ak lan ak lan?
Waaw, macha Allah, fas moom defe naa sama yëf la. Maa ci dëju li xale yi di wax. Li ma ci xam bokkul ci lenn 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 ak li nga xamante ni wane naa ko. Chaque jour ma naan leen li ma wane, li ma denc ko ëpp. Ku ne xam na ne pël bu yor juram du jël miir di tabax pour jur gi aaru. Ay bant lay wërale. Mocc la muy mocc teg ko fa. Ku ko fa laal danga danañ la fa fekk. Sàcc du ko romb. Ndeeta bu ñëwee, xam nga luy ndeeta, maanaam feebar buy rey jur yi, Yàlla da ciy aar seeni jur yi. Dégg nga, xam-xam boobu ba tey mi ngi fi. Dama naan loo xamante ni munoo koo fas ba téye ngelaw, munoo ko.
Waaw, fas boo xamante ni dafay téye ba téye ngelaw lu war a dugg ci yow. Ku mënut li ci fas mënoo ko. Waaw, moo tax nag lu waay man du dëgër, du metti. Te lu waay doon mu neexit, macha Allah. Moo tax fas dama ciy liggéey lu doy waar.
Mais bu ñu nee fas tamit, xel yi day dem ci diggante jëkkër ak jabar, wàllum nopp.
Waaw, loolu bu yàggul dara, bërki démb rek ñaari jëkkër jabar ñoo toog sama wet. Man nag du ma jëw ci sëy. Xam nga luy jëw ci sëy?
Lu jëw ci sëy?
Jëkkër toog wax la ci jabaram, nga fajal jëkkër bàyyi jabar ja, xamoo problème bi dafa sew. Jabar toog ñëw wax la, nga faj ci jëkkër ji, xamoo. Non, non, non. Am na ci fas gu may fas, ñoom ñaara ciy d'accord, ñu toog, ñu xam ne fii lañ ko defee woon. Suñu demee ba bëgg a tas tàqalikoo, fii la ñuy ñëwaat ñu dindi ko.
Fas gi kon xanaa du
Da leen di boole ci lépp. Yaa ngi dégg, yokk seen mbëggeel, yokk seen aar, ndax nit ñi dañoo soxor. Man maa gis nit koo xam ne suba ba ngoon ci tas sëy rek ci lay nekk. Soo ne ko loolu lan la, mu ne moom dafay am naqar su gisee ñaar ñu bëggante di mariage. Moom loolu daf koy naqari, rabam loolu lay bañ. Boroom xam-xam la, seetkat la, xam naa ko bu baax a baax a baax. Saa yu xamee sa sëy diw ak diw takkan bëggante ne Yàlla, boo ñëw romb di wanew ak nuroo yi xale yi di def. Loolu boo ko defee, boo yeewoo nga am problème. Dafay dox ci tas sa sëy, man gis naa loolu. Léegi nag su fekkee Yàlla bëgg nga mu musal la ci genre soxor yooyu, dangay aar sa sëy. Waa, ndax sëy dañ koy aar, ndax alal la nag.
Mais man gis naa xeeti sëy yoo xamante ni daanaka Poutine la ak Macron, dañuy sànnente ay mbattoo ki kàddu, mais duñu mas a songoo xeex. Loolu tamit mbir mu doy waar.
Waaw, loolu tamit mbëggeel gu agressif dina koy def. Am na jigéen ñoo xam ne di fekk ñu ngi xeex ak yow rek ñu ngi la bëgg.
Waaw, loolu am na.
Suñu bàyyee xeex rek bàyyi nañ la.
Mais loolu lan la tamit?
Waaw, loolu am na, loolu dafa am ci façon nit yi la rek. Waaw, loolu moom dafa am. Moo tax nag góor gu ci muus dëgg, nee naa dangay xool ku nuroog sa yaay jikko nga jël ko. Di nga noppalu. Waaye su fekkee yow buggoo histoire, ñemewoo ko, nga dem takk ku bëri safara. Lu mu rafet rafet bàyyi ko fa, dalay fitnaa.
Ñi naan sëy jaamu Yàlla la ak ñu ne sëy plaisir la, lan ngay tontu?
Waaw, ñaar yépp la. Sëy jaamu Yàlla la, plaisir la. Defuñu sëy pour naqar. Loolu amul, munul nekk. Yaa ngi dégg, ñaar yépp ñooy ànd. Képp ko ndax dangaa dem ba màgg gis ki nga bëgg. Ki nga bëgg dem ba màgg gis la. Ñaari mature dañuy dox yëfi mature. Ñaari immature dañuy dox yëfi immature. Ku mat nag mat sëkk amul. Ku nekk da ngay wut koo correspondé ku la mottali. Yaa ngi dégg, ci mottaliyante boobu nag, soo ci gisee ne yow ba tey mottaliku woo, te Yàlla wax na la nga takk ba ñeent, soo ko mënee takkal yeneen. Ndax wujju maanaam jigéen, jigéen a koy faj. Waaw, jigéen moom jigéen a koy régler. Su dee sa doole matu ko nag, da nga koy wàcc wuti leneen, mbaa nga def ñaan ba mu mel ni nga bëgg.
Zeyda, ndoxu sam-sam bi lan lay àndal? Parce que maa ngi koy gis ci boutique bi boobu léegi, ma di ko xool. Gis naa la tamit sama yoon wee bi ma ñëwee nga jël saafara mbind mu bëri Alxuraan jàmb ko, jël sam-sam bi sotti ci kawam. Mais sam-sam bi lan moo ko tax a jóg?
Waaw, sam-sam bi moom dafay dalal lépp loo xamante rek jafe-jafe la. Gis nga yaay yi nga xam ne dañoo toog ba màgg, seeni doom dëddu leen, wan leen gannaaw. Noob googu dama koy liggéey ci zam-zam. Jël ndox mi ne la demal yow yaay ji raxas ko ci sa ween ba mu set. Nañ koy def ak nañ koy def nag duma ci wax, dañ koy côté. Waaw, waaye zam-zam bi dama cay liggéey lu yéeme, macha Allah, mais lu baax nag, man duma liggéey liggéey bu bon.
Mais Zeyda, tey bëgg naa ñu ñëw ci wàllum ubbi nit, lan moo mën a defal nit ki alal, lan moo ko mën a may xaalis ci xeeti Alxuraan. Waaye bii yoon du ma ñëw yow sax ci Alxuraan, parce que ku ne Zeyda Ka xam ne jàng na, ku ne Zeyda Ka xam ne doomu daara la, ku ne Zeyda Ka xam ne doomu kurus la. Mais dama ñëw ci cosaan, muy ci xam-xamu pël, ci xam-xamu sunguf, ci wàllum ubbeekaay.
Wàllu ubbeekaay dama ciy leeral loo xamante ni nit ñi dañ ko war a comprendre. Képp ku nekk Yàlla jox na la sa wërsëg. Médoune tey moom mii su ma ko envoyé woon par exemple transfert d'argent yi xew, su xamul kotam moom du jot ci li ma ko jox. Yàlla jox nañu ba pare. Code bi nag mooy ubbeekoo kaay bi nit ñi di sàkku. Soo xamee sa code rek di nga fekk li nga am ci sa loxo. Moo tax ubbeekoo kaay kuy wax ne doxut ci mbir yi sax dafa desee xam. Waaw, nit dinay tëju nga sang ko, ubbi ko ba mu jot ci wërsëgam, parce que Yàlla mooy joxe wërsëg. Waaw, ndax léeg-léeg nga gis man nit day ñëw ci man, ma ne ko am nga lu ne te xamoo ma. Kon dafa am loo manqué. Cin gi dafa am lu ci manqué, loolu laay mottali. Mais mayuma la, aw ma ci yàq, aw ma ci defar, sunu borom moo la may, may ma. Waaw, waaye ubbeeku moom dañ ciy dox, macha Allah.
Tey jii football bi am na ay équipe yoo xamante ni ay équipe bu nawetaan la ñu woon nekkoon Sénégal gii, daa nga ci ñaan. Am na ci équipe yoo xamante ni jox nga leen coupe. Kon jot na tamit ñu lancé li nga xamante ni moom mooy état wax ko mu gën laa bàyyiwaat xel ci surtout fédération bi. Monsieur le ministre Matar Ba, jëmm ji toog nit la koo xamante ni xeet yi gàllaaj yi Yàlla daf ko cee may bu baax a baax. Jigéen la waaye kurusam ak xam-xamam li ko ci Yàlla may bëri na. Tey jii bu ku mel ne góolu Égypte bi, bu njëkk daa nañ gis boo daan liggéey ci wàllum gàllaaj lu mel ne nawetaan, am na bagage yoo daan def ne lii bu ngeen ko jëfandikoo, lu mel ne sëf góol, sëf góol ba góol bi yaram bi day dee ba tey jii pour mu jàpp sax da day xaw a jafe. Xeetu gàllaaju sëf góol laa bëgg nga ñëwaat ci andi ci ay leeral.
Waaw, da ngaa bëgg a dégg dëgg dëgg. Bagage yi football ci nawetaan. Ci seet maanaam bi nga xam ne nii nit ñi ñu ngi koy xam ci man, ndax man dama teel a seet. Bokk na ci li ma fowee ba sonn. Waaw, loolu moom dama ko doon fowee bu baax sax. Nekkul sax loo xamante ni daf ma doon teree nelaw wala dara. Waaw, ndax man dama teel a feeñ maanaam ci wàllu seet. Dégg nga, ñi ma xam dëgg dañ naan kii est-ce que judduwaale wu ko, parce que xale bi man bi may seet xaw ma sax luy problème. Damay wax li ma gis, nit ñi di naan kii kan moo koy waxal wala kii kan moo koy lii. Sama way jur wu góor nag def ci liggéey bu rafet, aar ma ci aaruwaay bi, macha Allah, ba Yàlla dogal ma mën a jëriñ jaami Yàlla yu bëri. Waaye nawetaan bokk na ci li ma gën a neexoon ci seet di ko fowe. Diw di way gañe nangami bii mooy dugg, loolu lu ma fowee la ba tàyyi. Macha Allah, ci loolu buñ ko seetsee ci man du dara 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 lu may jafe, macha Allah.
Kon mbokk yi nag ñu ngi ñaan kii di Mohamed Salah bu mu dugal, kii di Mohamed Moustapha bu mu dugal góolu Gabaski bi, première góol beeg Gabaski ka ca nekk yëpp ku ne ca camp yi na nagam ba bal bu ñëw rek dugg, parce que jàmm Sénégal mooy Sénégal am ndam te dafa am lu ñu bëgg muy dem coupe du monde. Zeyda, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, man sama tàggatoo damay ñaan rek di wax: yaa rabbi bi jaayi ahmadi wa ahmadi layin li hëzal abdi ku la jalmadi. Ñaan gu gàtt la mais gu am solo la. Waaw, ndax damay wax ne àddina bi instant bi ku ci nekk am nga xat-xat bu nëbb wala bu feeñ. Yal na ko Yàlla saafara, yal na Yàlla yokk koom-koom gi, yal na Yàlla maye jàmm, yal na Yàlla maye tawfiix bi jaay Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, fi amaanillah.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Zeyda Ka waxtaan, muy jëmm joo xamante ni am na loo xamante ni moo jaaxal yenn moodu moodu yi, muy seen jafe-jafe di seen tawat, te Yàlla daf ko cee may, muy li nga xamante ni mbirum këyit. Këyit lim ciy defar di ko ci faj ci aajo bëri na. Zeyda, wàllum seet li ko ci Yàlla may bëri na. Dégg ngeen néew kàttan lim ci wax, mais gàllaaj yi aar nit, gàllaaj yi nga xamante ni mooy samp nit, gàllaaj yi nga xamante ni bu ko nit ki jëfandikoo rek àddunaam kenn du ko mën a yàq, parce que réew mi soo bëree ñu bëree yow, soo bëreewul ñu bëree yow. Kon takkal sa ndigg, am sa fit te fas yéenee bëree. Sénégal moo laaj loolu. Match bi yaakaar naa Yàlla nañu ci Yàlla suñu borom may ndam, ndax borom xam-xam yëpp bu ñu booloowee joxante loxo rek ndam dina taxaw. Numéro téléphone Zeyda Ka mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen am jàmm ci darajay yaa Rasulullah.